Tuma tamin taraiqi ta'addubi, topp bokk na ci yooni teggiinu fi'lu ko sag def maa lépp loo xam ne nazarta xool nga ko bistihsaanin ànd ak rafetlu, wa tarkuma ak bàyyi lépp loo xam ne nazarta xool nga ko bistihjaanin ànd ak juunlu. Juunlu mooy ñaawlu. Wa baaduhum lenn ci ñoom sax xii la waxee foon na la ñeel ko ne ko man at dabaka anakan moo la yar, ay li mu ci namm man anakan iqtadayta roy nga iqtadayta bihi ci moom xatta haddabaka ba mu sellal la, mooy ba mu yar la nga mel nii. Fa qaala mu ne kuntu nekkoon naa ak dahra ci jëpp jamono anzuru di xool ila jahli lazi jëm ci réerug ka nga xam ne, jëm ci réerug ka nga xam ne dalaaluhu réeram nga xadin jalaa feeñ na. Suma akoonu topp danaa nekk zajtinaa bin di boroomuk moytu an walis ko. Xunaa fii nag intahat la jeexe la mate xaatimatul jawaabi mujjug tontu lii. Mu ne sax bala maa àggale way yi ma wax la fi sew sew boo xam bu mata jàpp la, mooy sam xel bu fekkee dara sikku ca ngay xool bu baax a baax nit ñi, koo ci gis na muy defee ak na muy waxe ak na muy soppaxndikoo, xel mu rafet mu ne dana ko rafetlu, nga daal di xam ne loolee teggin la, lu rafet la. Loo gis nag nit di ko waxe mbaa di ko jëfe mbaa dina soppaxndikoo, te nga gis ne xel mu rafet mu ne daal moom dana ñaawlu lii, dana joonlu lii, dana ko finati, nga xam ne loolee kon du teggin, baaxut, nga daal di koy moytu. Mu ne sax am na kuñ daan yéem ci yaru ak rafet teggin, ñu laaj ko ne ko waaw yow sa yar bii ak sa teggin yii foo ko jëlee, ku la yar ba nga mel nii? Mu ne dara, xanaa ànd ak sama xel ak sama teey di seetlu rek. Su ma gisee koo xam ne daal na mu mel ak na muy soppaxndikoo, gis naa ne xel mu rafet mu ne mu dara sikkut dana ko rafetlu, ma xam ne loolee lu rafet la, ma jéem koo roy ca loolee. Su ma gisee nag koo xam ne nee muy waxe mbaa nee muy jëfe mbaa nee muy soppaxndikoo daal menn xel mu rafet du ko rafetlu, xel mu dara sikkut mu ne dana ñaawlu lii, ma daal di xam ne loolee lu ñaaw la, noonee mu ñaawee ca moom may su ma ko defee noonu dong lay ñaawe, mu daal di moytu loola. Mu ne kenn yaruma kat, nii rek laa def ba mel nii mu mel. Yaani dana jublu ne annaka naka yow in lam tajit ndee mën laa am a cheikha sëriñ ba, kadalika naka noonee fala aqal la amul lu yées, maanaam amul lu tane min an yakkoona ci mu nekk axan di mbokk xàqan muy dëgg-dëgg mbokk, aw saaxiban wala muy àndaale buy dëgg-dëggi àndaale. Wal axu mbokk ma alxaqu may dëgg-dëgg mbokk huwa moom ëllësi mooy ka nga xam ne ashaara junjoon na ilayhi jëm ci moom alqaayilu aji wax ja ne inna axaakal xaqa al abyaata toppal bayit ya ba mat. Wa anna haasihi ak naka lii ayyuhal muridoona yéen taalibe yi jumlatun mbooloo la minal adabi ci teggiin kaafiyatun bu di aji doy li man ñeel ko nga xam ne te am malaxaa settantal na ko, shaafiyatun bu di aji saafara li man ñeel ko nga xam ne istaamalaxaa jëfandikoo na ko, yestadillu dana mën a tegtaloo bihaa ci moom allabi bu aji xellu ja xalaamaa ci la nga xam ne waraa aha nekk na ci gannaawam min furuuxi haadal baabi ci bànqaasi bile bunt, xataa yu kammila ba ba muy mottali fu noonal adabi xeeti teggiin. Bay li nga xam ne moom la mujj wax moom lay tàmbalee saraa ne la dama laa bëgg a xamal ne la soo mënta am sëriñ bu matub sëriñ ci sa digganteeg sa boroom, fexeel ba am mbokk ci Yàlla mbaa xarit ci Yàlla boo xam ne mel na na war a mel. Te mu ne kooku nag noone waykat boo waxe woon na inna axaakal xàqa te ñu nett la ko léegi, noonu rek la Mbokk dëgg-dëgg wala xarit dëgg-dëgg ci Yàlla war a mel. Mu teg ci ne la it lii ma jot a andi kat lu takkoo takku la ci wàlluk teggiin, xëy na sax lu doy yombut, waaye ku ko doyloo settantal ko mu daal di saafara samaru xol ci lu aju ci mbirum teggiin. Te it ku yeewu ku ne mën na cee tegtaloo di yéeg di yéeg ba àgg ci yemukaay ba ci wàllu teggiin. Wa anna min tariixi ta'addubi, ak naka bokk na ci yoonu teggiinu, wa sabili tahaddubi, ak yoonu yaru, antanzura ngay xool ilaa ma jëm ci la nga xam ne tastahsinuhu danga ko rafetlu min xayrika ci kullu yow, fa tafxalahoo te nga koy def. Wa ilaa ma ak jëm ci la nga xam ne tastaqbihuhu danga ko ñaawlu, fa tajtanibahu te nga koy moytu. Man ngaa jàng it fa tajtanibuhu. Kama qiila ni ki waxee foon ne ida ajabatka ndéem yéemuloo na la xisaa lumri in jikkoy ascam, fa kunhu nekkal di moom, yekkun kon nekk min ka ci yow maa la nga xam ne yujibuka dana la yéemuloo, ndax fa lay sa xalal majidi déet muy nekk ci tedd nga wal makrumaati ak teraanga ya xaajibun jenn aji yiir, maanaam jenn aji aaye yaxjubu ko jot dana la yiir ida ji taxaa ndéem bëgg nga leen a dikkal. Waxi la waxee foon na li baadihim ñeel lenn ci ñoom ne ko man addabaka ana kan moo la yar? Fa qaala mu ne kuntu nekkoon naa anzuru di xool ilaa jahlil jaahiliina jëm ci réerug way réer ña, fa ajtani bu xoote ma koy moytu. Wallahu Yàlla nag al muwaffiqu mooy aji tawfiqale ja li sawaabi jëm ci jub, wa ilayhi te jëm na ci moom al marji'u dellu ga wal mu'aabu ak dellu ga ba tey. Nasaluhu dana nu ko ñaan an yuwaffiqanaa mu tawfiqal nu wa ahibatana ak sunuy soppe li ma jëm ci la nga xam ne yurdihi dana ko gërëmloo xannaa ci nun, wa yastamilana te mu nuy jëfloo fii maa ci la nga xam ne yardaahu dana ko gërëm min naa ci nun. Wala xawla amul benn xeetu pexe buy tee mooy, wala quwwata amul benn xeetu kàttan buy tax a topp illa billahi dara muy nekk ci Yàlla al Ali Yàlla ki aji kawe, al azim ki aji màgg. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fa jàll àggale sara bi ne la bokk na ci yoon wa gën a gàtt ci nga ami teggiin daal di yaru, mooy nga ànd ak sam xel, ndegam xel mi dara sikku ci, di xool bu baax a baax nit koo gis rafetlu na muy doxe nga roy ko, xam ne noonu mu rafete ca moom noonu la rafete ci yow. Koo gis te ñaawlu aw doxinam te fekk na sam xel moom rafet dara sikku ci, koo gis aw doxinam ñaaw nga moytoo def ne moom, ndax noonee loolee ñaawe ci moom rek noona lay ñaawe ci yow. Mu ne sax am na ku ne soo gisee nit naw ay jikkoom jéemala rek mel na mu mel, ndax lu baax moom ku waaxu jëm ca amul ku lay dogale naa la doo ca dem. Gàtt yitte rek mooy tey dem ci lu baax, waaye lu baax ak teraanga moom ku waaxu jëm ca amul dara luy dox sa digganteeg moom ne la doo ca dem. Am na kuñ laajoon ne ko waaw yar bi nga amee ak teggin rafet yi nga amee foo ko jële, ku la doon yar? Mu ne kenn, xanaa di xool bu baax rek, bu ma gisee koo xam ne xam naa ni mu mel moom ak xamadi rek moo ko yóbbee, ma moytoo mel na mu mel. Bu ma gisee koo xam ne ni mu mel xam naa ne xam ak jëfe moo ko ko may, ma jéem a roy ca moom mel na mu mel. Loolu daal nee na ci laa mele ni mu mel ci yar ak i teggin. Mu ñaan nag Yàlla mi nga xam ne moo mën a tawfiixal ab jaamam, mu tawfiixale nu jub, boole nu ak sunuy soppe, tawfiixale nu lay tax mu gërëm nu, nu sax ca loola di jëfe ngërëmam ba am ngërëmam. Ndax Yàlla rek nee na moo am pexe, moo am kàttan, jaam amul pexe, amul kàttan.
Qad intaha jeex na mat na. Nahju qadaa il xaaji téere bi tudd Nahju qadaa il xaaj yoonu faj aajo. Fii xasdi zarahi cheikhina ci góob mbayum sunu sëriñ addal xaaji. Kon alhamdu xeeti cant yépp lillahi aji sax la ñeel Yàlla. Al mu'inir raaji mi aji dimbali aji yaakaar. Xalal lazi ca la nga xam ne ata maye na ko ministixraajin ci ak génne. Chakartuhoo sant naa ko moom Yàlla jàlla màgg na. Xalal ixraaji ca génne ga mina shaqaawati ci ak texeedi wal istidraaji akuk jayu. Mu ne téere bi tudd Nahju Qadaayil Xaaj foofu la yem. Kon maa ngi dellu di sant Yàlla mi nga xam ne ku ko yaakaar du tas sa yaakaar, faaw mu dimbali la. Maa ngi koy sant ci lam ma génnee te muy loo xam ne ku ne bëgg na ci ak génn, mooy texee di ñàkk a texe akuk jayu. Nee mi ngi dollee sant Yàlla ci génn gi mu ko génne ci lépp luy xeeti texee di ak lépp lu di ak jayu. Maanaam Yàlla jay la nga jayu te yëgoo ne jay na la. Yàlla dana di jay lool ña ko soob ci ay jaamam ba ñu jayu. Tumma salaatu topp dolli teral wa salaamuhu ak jàmmam wala dolli wóoloom maxan boole seen ala lëzi Yàlla nekk ci ka nga xam ne jamaa boole na kulal masaaya mboolem ngëneel ya. Sayyidina te mooy sunu sang alhaadi kay aji jubal ëllësi ka nga xam ne xadd nafaa jariñ na Muhammadin te mooy Muhammad shafihi kulli shufaha may aji rammu mboolem way rammoo ña wala kay aji tinu mboolem way tinoo ña. Sayyidina te mooy sunu sang almamduuxi kadi kuñ tagg fil qur'aani ci alqur'aan bil xuluqi ci jikko alazimi ji aji màgg wal ihsaani akook rafetal wa alihi ak ñoñam wa sahbihi ak ay saxaabaam al ixwaani ña di ay mbokk dawit taxaabu bi ña di waroomuk soppante bila adghaanin ci ludul ay mbañeel. Gannaaw sant Yàlla mu dellu baamuwaat julli ci yonante bi ne Yàlla na Yàlla doole saxal teraanga ak jàmm ci sang bi nga xam ne Yàllaa ko jox mboolem xeeti ngëneel yi mu boole leen, mu tudd Muhammad, Yàlla may ko muy jariñu bay jariñ ñeneen te mooy tinu ñëpp bu ëllëgee. Am na tin mu mag a mag ñu koy tuddee ash-shafaat al kubra, wax nañ ko ay yooni yoon, day xeetu ramm boo xam ne yonante bi rek la ko Yàlla jagleel. Mooy waa pénc ma bu ñu taxawee ba mi ngi doon jiital yóbbu sawara it taxawaay bi moom na jeex rek, kuñ àkk rek ci yonante yi mu joxe ngànt ba agsi ci Muhammad nag mooy ñaan Yàlla mu tin jaam ñi àtte leen, Yàlla daldi nangu am tinoom daldi àtte waa penc ma, penc ma tas ku ne jëm fa muy jëm. Sang boobu nag nee na muy Muhammad Yàllaa ko tagg ci alquran ne ko yow de da nga amee jikko ju màgg màgg muy wa innaka la ala xuluqin azim. Yàlla na ko Yàlla dool teraanga ak jàmm dolli ko mbokkam yaak saxaabaam yi nga xam ne dañoo doonoon ay mbokk te Yàlla tax, soppante te Yàlla tax, amuñu woon dara luy nuru xeetu bañante. Wa asalu danaa ñaan Allah Yàlla bihi ci darajaam suma bihim topp ci seen daraja maxfiratan njéggal tajuruni kook dana ma ñoddi li qurbihim jëm ci seenu jege wa an yes ci dañuy ak mu dolli ma bihi ci daraja yonante bi wa bihimoo ak ci seen daraja ilman xam-xam yaquduni bopp dana ma wommat Ilaa xubbihimoo jëm ci seenug sopp. Maa ngi delluy ñaan Yàlla nag ci daraja yonante bi ak darajay gaayam yu baax ya, Yàlla dolli ma njéggal goo xam ne day tax ma gën di jege yonante bi, di gën ci jege gaayam yooyee. Di ñaan Yàlla it ci daraja yonante bi ak darajay gaayam yooyee mu di ma dolli rek xam-xam boo xam ne damay wommat jëme ma ci may gën a sopp yonante bi, di gën a sopp gaayam yooyee. Wa an yakkoona ak bu nekkee an nadmu way wa wasilatan di jottalikukaay lii ñeel ma, walil muridina ak ñeel taalibe yi, ilal fadilati jëm ci ngëneel. Wa an yakkoona ak mu nekk xaawiyan di aji làq lil barakati ñeel barke. Wa an yakkoona ak mu nekk waaqiyan di aji fekk lil mahlukati ñeel alkande. Wa an yakkoona ak mu nekk shaafiyan di aji saafara liddaa yi ñeel jëpp jàngoro. Wa an yakkoona ak mu nekk daafiha shaqaay di aji jiñ gépp texee di. Wa an yakkoona ak mu nekk sababal wusooli di sababas àgg lanaa ñeel nu maxan mboole sunu lillaahi jëm ci Yàlla, walir rasooli ak jëm ci yonante ba. Wa an yakkoona ak mu nekk jaaliban di aji ñoddee lil jannati jëme àjjana lil janna. Wa an yakkoona ak mu nekk junnatan di pakk, maanaam di kaaraange di luy fekk xan xadaabin walis mbugal. Wa an yakkoona ak mu nekk sababas saxaadati di sababas texe, wal xilmi ak xam-xam, wal xamali ak jëfe, wal xibaadati akuk jaamu Yàlla. Wa an yajurana ak mu ñoddinu li xusnil xaatimati jëm ci rafetuk mucc, bi jaahi waalidil batooli ci darajay waajuru batool Fatimata te mooy Fatima. Al batool mooy ku dogu beddiku beru di jaamu Yàlla bi Fatima. Di des ci téere bi nag lépp da cee ñaan rek li mu bëgg Yàlla defal ko ko ci téere bi mook bokki taalibe yi. Li mu njëkk wax mooy maa ngi dollee ñaan Yàlla ci daraja yonante bi ak darajay gaayam yu baax yooyee mu defal nu téere bi maa ngi mboolem taalibe yi muy téere bu nuy yóbbu ban àgg ci lépp luy mbaax ak ngëneel. Yàlla def itam téere bi mu ëmb lépp luy barke te dinu fegal lépp luy xeetu alkande, doon téere boo xam ne day saafara mboolem xeeti jàngoro yi tey dàq lépp luy xeetu ñàkk a texe, doon téere boo xam ne dañuy àggale ci Yàlla ak yonante bi, doon téere boo xam ne day dox suñ digganteeg sawara womatu nag ban dugg àjjana. Ci gàttal daal téere bii nanu ci Yàlla maye faw lépp luy xam-xam bu am njariñ ak jëf ji yiw ak jaamu Yàlla gëm gën a taamu gën koo nangu, lu daal di cay jaare nag am mucc ga gën a rafet, texe texe ga gën a mat ci darajay waajuru Fatimata muy yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu far nag julli ci yonante bi jeexale ko téere bi ne salla yal na dolli tedd nga al ilahu buur bi maalikul arbaabi kay aji moom buur ya, alayhi yal na dollee nekk ci moom wal ali ak ñoñ ña, maxas sihaabi ànd ak saxaaba ya, maadaama li fekk sax na du taxal luqin boroomuk jikkoo bil adabi ci teggiin, yanaalu di am xayra matlabin ngën ji càkkutéef fi daare ni ci yaari kër ya, wastaw tanat ak li fekk dëkkee na anwaaru dil jalaali leeri boroom màgg ga, xulooba ahli sabri xoli ñooñ muñ wal kamaali akuk mat. Yàlla mi nga xam ne moom rek ay buur, moom ñay tuddoo ay buur, Yàlla na dollee saxal teraanga ci yonante bi ak mbokkam yaak saxaabaam ya, li fekk nga xam ne ku am teggiin ma ngay am lépp lu mu bëgg ci àdduna ak alaxira, ak it li fekk nga xam ne ña nangoo muñ ba nekk ay jaam Yàlla yu mat sëkk, Leer Yàlla ngay dëkke seeni xol. Li fekk looloo ngi am, Yàlla na Yàlla saxal ngën ji teraanga ak ngën ji jàmm ci yonante bi ak mbokkam ya ak saxaabaam ya. Téere bi foofu la yem. Nu seetlu ne ñaari yoon tudd na al imaamu Aliyu teg ca karramallahu wajha. Mel ne am na ñu wax karrama Yàlla na doole teral allahu Yàlla wajhahu kanamam. Ñu waxa ne li tax ñu jagleel ko karramallahu wajha mooy dafa mësta sujjóotal xiram benn yoon. Waaye daa mel ne am na ñu mel ne moom mësuñoo sujjóotal xiram ti taxul ñu leen di waxal karramallahu wajha. Dañ ko doon yeesalaat, yeesal bu mujj bii nag dafa gën a yaatu njàng mu njëkk ma. Ca bu njëkk ñeenteelu kaset feesutoon, fii mu nekk nag weesu na juróom ba dugg ci juróom benneel. Ku ci yoroon yenn rek te yittewoo yu yees yi mën naa andi yam yoroon rek, su fekkee màggatut ñu defal ko ko, daañu ko ko mën a mottalil la mu manqué. Wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala ashrafil mursalin Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain ila yawmi ddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Dañ ci sësale bayit yi tàmbalee kun kaatiman. Kun kaatiman nag bayit yu siiw la ne sëñ bee ko def. Am na ñu ne maam Cerno Birahim la ko dénkoon, waaye taxul nag nu am ca tegtal bu wóor. Mu tàmbalee ci kun nekkal kaatiman di aji nëbbu li durri ñeel lor wal bu usaa ak wañs, mooy tiis ak naqar ak ñàkk. Tanal kon nga am xas dan jub wa taalu te kon nga kawe al jiila maas ga yaa mutaallimu yow aji xam lu jile. Yow mi sàkku xam-xam du la Yàlla mën di teg ci xeeti lor ak xeeti ñàkk ak tiis, dee ko muñ di ko nëbb ba mel na tegu la dara ci lor, tegu la dara ci tiis. Soo ko defee Yàlla jubal la, yëkkati la ba nga kawe sag maas. Laa tuksir bul baril ashakwa njàmbat, fekkul nekkal mutajallidan di aji góorgóorlu xataa tazunna ba jortu annaasu nit ñi ne annaka naka yow mun amun ku ñu xéewal nga. Na nga moytoo jàmbat sa lor, del sant rek tey moytoo jàmbat. Lu la mën di dal ak foo mën di toll lu mu tiis tiis ci ñàkk ak xiif ak lu mën di doon, del góorgóorlu di ko muñ ba ku la gis defe ne yow daal ñàkkoo dara, lépp nga am, fekk na Yàlla xam ne la ngay wéyee. Fal ilmu xam-xam laa yu'taa dif ko jox li man ñeel koo xam ne yaxsha dana ragal tawan xiif, ba li fi nekk rabbuna sunu boroom yulhimu dana ko yenkiwal xabdan ab jaam sabooran bu di ab muñkat. Xam-xam kat Yàllaa koy joxe te du ko jox ku ragal xiif. Jaamu Yàlla boo xam ne bu nangoo muñ la, ñeme xiif, ñeme tiis ak lor, lu ko ci Yàlla teg mu nëbb ko ba ku xamul dëgg dëgg doo xam ne Yàlla teg na ko loola. Ku mel noonu la Yàlla yenkiwal xam-xam ba am njariñ, mooy la Yàlla sol xam-xam ba am njariñ. Daawum na nga saxoo xalaa darsil xulóom ci jàng xam-xam ya, mutaalixan mbir mu ngay aji yër. Yër mooy li ñuy wax liir. Yaa way xam timsin ay gore as cam yetta jam-jamu sus dana cumti cumti li tawaa ngir ab xiif rek. Yow mi sàkku xam-xam foo tollu na nga nekk ca njàng ma di toppaat la nga weesu woon, di jéem a xam Ak di jéem a àgg fa nga àggutoon. Waaye xiif moom bu mu la téye mukk mukk. Ku xiif di téye rek muy cumti cumti fu ne mu jëm fa, ndax bëgg rek lu mu def ci biiram, kooka daal ku ñàkk ñàkk solo la, koo xam ne soo tuut Yàlla xañ ko xam-xam bam doon sàkku. Laa tastaxil bul soxlawoo bi risque ci wërsëg is ngir Rabbul wara borom mbindeef yi mutakaffilun moo di aji warlu risqal lasi wërsëgu ka nga xam ne yata'allamu dana jàng. Booy sàkku xam-xam bu la wërsëgu àdduna gàllankoor, ndax bu Yàlla xamee ne yow mii xam-xam bi ngay sàkku jëmmam rek a tax, moo lay warlul sa wërsëg. Jaam bu ne sax Yàlla warlu wërsëgam, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Waaye nag kay jàng di sàkku xam-xam te Yàlla tax da caa raw, kooku moom na rafet njort, dalal xelam ci ne Yàlla du ko wacc, du ko seetaan. Waxsha na nga ragal al ilaah buur bi mutaxaafizan bu mu ngi aji sàmmoonteeg li diini si ñeel diineem ji, id ngir laa yenaalu du am alxilma xam-xam xaasin aji mooy mujrimun ku di aji tooñ. Mu ne nag na nga ragal Yàlla, di ko bàyyi xel foo toll, di sàmm diineem ji, lu ñu digle nga jéem koo def, lu ñu tere nga di ko sori, ndax Yàlla kat du may xam-xam ku koy moy. Maanaam mooy Yàlla lëndëm la, day téye nag leeru xam-xam ba du jàll si. Kon kii sàkku xam-xam lay tax xam-xam bi yomb ko mooy mu ragal Yàlla, di sori lépp luy xeetu mooy. Waaye bu dee mooy rek moom mooy ga lëndëm la te xam-xam leer la, mooy googu nag kon day tax xam-xam du dugg. Moo tax am na ci boroom xam-xam yu mag yee mag yoo xam ne buñ mësaa lëntule masala dañu delluwaat tuubal seen boroom. Buñ ko tuubalee rek Yàlla dal leen di baaxe xamal leen loolee leen lëntoon. Naa ina nga sorenteeg alkawaa'iba jigéen ña di way yëkkati ko ay ween, wal xawaaniya ak jongama ya, waa tasil te nga beru. In taddu ndem na nga jege min xaa ci ñoom, laa taslamu doo mucc min radam ci alkande. Mu ne nag na nga moytu jigéen gàllankoor la dox sa digganteeg xam-xam bi ngay sàkku. Sa yitte jëpp daal na jëm ci lu baax li ngay wut, muy xam ngir Yàlla. Moytul bu baax nag jongoma bala mu laa dog gàllankoor la. Boo jegee jongoma rek boo tuut mu gàllankoor la, yàqal la, nga ñàkk la nga doon wut. Te it jongoma ji mën na laa yóbbee bàkkaar boo xam ne da nga cay ñàkkee àdduna, ñàkkee ca alaxira. Laa tashtari bul jënde adduniya àdduna bi uxraa ci alaxira, yaa fataa yow cam si. Man baax ku jaay ñuuran leer duddu jaa weccee ko ay lëndëm, fa sa yandamu xalsat naa reccu. Mu ne na nga moytu jaay sa alaxira jee nga xam ne moo am solo, ñu fayale ko àdduna mi dong. Fexeel ba daal bu la daray àdduna di jaral nga ñàkk sa alaxira. Alaxira rek am solo, mooy kër ga du jeex te fala lépp nekk, fii dara nekku fi. Kon nag fexeel ba bul jaay leer jënd lëndëm. Fexeel ba bu la daray àdduna xañ alaxira. Ku sàggan ba daray àdduna Xañ ko alaxiraam dana ko rëccu ji te fekk rëccu wees.
Alhamdu xeeti cant yépp lillahi aji la ñeel Yàlla. Ay li mu ci namm jamihul mahamidi mboolem xeeti cantaange yi wala mboolem xeeti cant yi rek. Al mustahsanaati yedi ñu rafetlu, yedi yu ñu rafetlu lillahi ñeel na Yàlla. Wax ye ñoom cant yooyu xalaa arbaxati maratiba nekk nañ ci yenti daraja, maanaam nekk nañ ci yenti xeet rek. Astanaaw tagg wa alxaasu way aji jagoo bihi ci Yàlla. Moom sanaaun tagg la jaraa wow daw na min hindihi bàyyi ko fa moom taxalaa kawe na li zaatihi jëm ci jëmmam ja al muhazzamati jadi juñ màggal ay li mu ci alxaasu way aji jagoo bihi ci Yàlla. Moom sanaaun tagg la jaraa wow daw na min hindihi bàyyi ko fa moom taxalaa kawe na li zaatihi jëm ci jëmmam ja al muhazzamati jadi juñ màggal ay li mu ci namm bi nafsihi ci boppam. Ka xawlihi ni ki waxam ja laysa ka mislihi déddi mel ne ki Yàlla shay'un dara. Wama ak la nga xam ne xamida sante na bihi ci moom xabdu ab jaam saaxibaxoo moroomum jaamam. Wa zalika te loolee aydan ba tey raajixun aji dellu la ilayhi jëm ci Yàlla taala kawe na li annahu ngir naka moom huwa moom almunimu mooy aji xéewle ja ëllësi ja nga xam ne bi ni amatihi ci xéewalam intafaxa la jariñoo alxaamidu aji sant ja. Wama ak la nga xam ne xamida sante ne moom Yàlla bi ci moom xabda xoo jaamam ba taxalaa kawe na. Wa zalika loolee li ko waral mooy li annahu ngir naka moom huwa moom alfaa'ilu mooy aji jëf ja xaqiqatan ci dëgg-dëgg naxu neex ma amul moroom alxabdu jaam ba. Wama ak la nga xam ne xamidahoo sant na ko ko xabduhoo ab jaamam bihi ca moom bi jalaa ili niami ci way màggi xéewal yi. Wa zalika te loolu zahirun aji feeñ la. Sëñ bi doon na firi fatiha tàmbalee ci alhamdulillah ndax bismillahi rahmaani rahim moom wax jën sukkandikoo ci yoonu al imaamu Malik mooy bokkul ci fatiha ji. Niñ ko bindee ci njëlbeeni saar yi ci des rek noonu la mel tam ci njëlbeenu fatiha. Kon mu tàmbalee ci alhamdulillah. Alhamdulillah nee na mooy mboolem xeeti cant yi nga xam ne yent lañu yépp rek loo ci topp mu dellu ci Yàlla. Cant gu jëkk gi mooy ki nga xam ne Yàlla ci boppam moo ko sant boppam, moo seet ba xam ne yeyoo naa sant te moom rek moo mën a cant boppam na mu yelle, mu sante na boppam. Niki alhamdulilah ji nga xam ne moom la tàmbalee te yeneen saar itam tàmbalee cant googu niki alhamdulilahi lasi xalaqa samawati wal arda la saaru lan xam tàmbalee ak cant ga nga xam ne moom la sant boppam te saaru Kahfi tàmbalee ko ak cant gam cant boppam te saaru Saba tàmbalee ko ak cant ga nga xam ne moom la saaru Fatir tàmbalee ba tey ak ba mu taggee boppam ne man Yàlla duma moroomum kenn, kenn melul ne man, duma moroomum kenn. Loolu lépp cant la gu bàyyi ko ci moom jëm ci boppam muy genn. Ñaareel ba mooy ab jaam sant moroomum jaamam. Ab jaam bu santee moroomum jaamam lam koy sante ci dëgg-dëgg Yàllaa ko def, moom ki ñuy sant defu ko. Kon nag ba toppee cant googu mu dellu rekk ci Yàlla.
Muy ñaar. Ñetteel bi mooy Yàlla ci boppam wëlbatiku tagg ab jaamam sant ko, niki Ayyub ko Yàlla taggee ca muñam ga ne ni amal abdu innahu awwaab. Loolu ca dëgg-dëgg Yàlla moo sant ab jaamam, waaye Yàlla moom cant ga, ndax Yàlla tawfiixale jaam ba jox ko man-man ba mu def la ko Yàlla tagge di ko ca sant. Muy ñett. Bi ci mujj nag mooy ab jaam yëg ne Yàlla defal na ko lu rëy lii, mu wëlbatiku sant Yàlla. Loolu moom nee na lu fës la. Kenn ku ne boo seetloo xéewal gu am yëg ne Yàlla la ko defal nga wëlbatiku sant ko, loolu moom lu fës la, ku ne xam na ne cant googu Yàllaa ko moom. Wallahu baatub allahu nag xalamun xalam la liddaati ñeel jëmm ja al mustaxiqati yi aji yeyoo lil xubudiyati ñeel ak njaam, maanaam ñeel ñu topp ko topp jaamu. Wa sababu kawnihi sababu nekkam nga mustaxiqan di aji yeyoo laxaa ñeel jaamu ga, kawnuhu mooy nekkam nga rabban di buur. Wa rabbu te ar rabbu al maliku mooy aji moom ja. Wal mamluuku te kañu moom xaqun àq la alayhi war ko ittibaaxu malikihi topp aji moomam ja. Wa huwa moom al mustaghni mooy aji doyloo bi nafsihi ci boppam xan xëyrihi walis kudul moom. Wal muftaqiru tey aji aajowoo xayruhu kudul moom ilayhi jëm ci moom. Jamaxa boole na baynal uluhiyati diggante al uluhiyati nekk di Yàlla war rububiyati aku nguur, maanaam doon ka amal sàkk mépp mbindeef te di ko toppatoo. Wal aalamuuna al aalamuuna jamhu aalamin jamhu aalam la. Wal aalamu aalam ismu jamhin lisimi jamhu la. Wax wate moom maa xadaahu mooy lépp lu bokkut ak Yàlla taxalaa kawe na. War rahmaan baatub ar rahmaan huwa moom ëllësi mooy ka nga xam ne laa yantafihu du jariñu fi duniyaa ci àdduna ahadun kenn illaa bi nafsihi ndara ci ak jariñam. Wala yusibu te du jot dararun lor ahadan kenn illaa bi xadlihi ndara ci maandoom ga. War rahimu huwa ëllësi laa yanju du mucc ahadun kenn fil axirati ci alaxira minal xadaabi ci mbugal illaa bi injaa'ihi ndara ci ak musalam minhu ca moom mbugal ga. Wala yaqaw te du tàbbi ahadun kenn fii ci moom illaa bi xadlihi ndara ca maandoom ga. Ne boo ne alhamdulillah baatub allah ci boppam mooy wane jëm Yàlla ju tedd ji. Allah mooy jëmm ju sell ja yeyoo jaamu, ndax mooy jëmm ji nga xam ne moom ci boppam dafa doylu ci boppam sëkk, aajowul jëm ci kenn mbaa lenn, te nag lenn lu ne mbaa kenn ku ne aajowoo nga jëm si ci moom, dara mënta dem rekk wan ko gannaaw. Ar rabbu nag mooy ki nga xam ne moo sàkk mbindeef ba noppi di ko saytu, di ko toppatoo, di ko doxal. Kon Yàlla daa boole al uluhiyatu ak ar rububiyatu, mooy ki nga xam ne moo yeyoo moom rekk ñu jaamu ko, ndax moo sàkk lépp, moom lépp, te nag ku la moom ku ne war nga koo topp. Mu yeyoo nag ñu jaamu ko ndax li mu di jëmm ju sell joo xam ne dafa doylu ci boppam sëkk, aajowul jëm ci kenn mbaa lenn, te kenn ku ne ak lenn lu ne rek aajowoo jëm si ci moom. Kon loolu mooy alhamdulillahi ak baatub rabbi ji ànd ak alxaalamiin. Alxaalamiin jooju ca cosaan xaala mun la woon di firi rek mbindeef, nga xam ne xaalam moom lépp lu bokk te Yàlla rek dugg na ci.
Biñ ko defee alxaalamoon nag te daa ca jublu li xelu rek muy nit ak jinne ak malaaka, dañu ne bu dee fi mu taxaw foofu ci alxuraan moom lépp rek lu bokkut ak yàlla dana ko ëmbaale ni nga xam ne moom la xaalam meloon ba ñu ko jam xoogut. Kon yàlla mooy buurub mboolem mbindeef yi, li am xel ak li amul xel, la ca fés ak la ca làqu, lépp rek yàllaa ko sàkk, moom ko di ko doxal, amu ca bokkaale. Loolu mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman rahim ja ca topp nag la ne arrahman mooy ki nga xam ne képp ku jariñu fii ci àdduna moo la jariñ, ku fi mucc itam moo la musal. Koo ci xam ne nag loru nga, moo maandu ci yow bañ laa dimbale ba nga loru. Yàlla day am ñu mu jëflanteel ci mbaaxam ak ngëneelam, ñu daldi mucc te jariñu, am ñu mu jëflanteel ci ak maandoom, ñooña daldi loru alku. Loolu lépp nag ci coobareem rek lay jëfee, moo tax ñu koy ñaan muy jëflanteeg nun ci yërmandeem ak ngëneelam te bañ a jëflanteeg nun ci ak maandu teem. Arrahim nee na mooy ki nga xam ne foofee ci àllaaxira ku fa mucc ci mbugal moo la musal ca mbugal ma, ku ci daanu ci mbugal it ak maandoo ba tax nga daanu ca mbugal ga. Malik yawmi diin moo ci topp, buurub bis penc. Am na ñuy jàng maliki yawmi diini, aji moom bisu pay ba muy bis penc. Wa yawmu diin, yawmu diin yawmul jasaay mooy bisu pay ba. Waxoo moom yàlla malikuhu mooy aji moomam. Yu xaamilu dana jëflanteeg alxibaada jaam ña fii ci moom bil adli ci maandu wa rahmati ak yërmande. Fa man yaamal ku jëf mithqaala darratin lu toll ni aw sangaleeñ xayran ci aw yiw yaraxoo mu gis ko. Wa man yaamal ku jëf mithqaala darratin lu toll ni aw sangaleeñ charan ci ay yaraxoo mu gis ko. Wala maakaana ba nekkee daalikal yawmu boobee bis laa yen faxu du jariñ fii ci moom ilal xibaadatu ndare jaamu yàlla bil xamali ca jëf ja assaalih ji aji yiw lillaahi ngir yàlla waxdahu moom rek bila kufrin ci lu ak weddi wala shirkin du caagiyoon ak bokkaale. Talaba sàkku na min fu ci moom xuloosal xubudiyati sellu jaamu ga wa allamahu te mu xamal ko iyaaka yow rek naabudu la nuy jaamu waxdaka yow rek kat laamaxa xayrika du caagiyoon ànd ak kul yow minal muddaina ci way woote ña lil uluhiyati ñeel ak nguur kan nafsi ni ki bakkan wa dunya ak àdduna wa seytaane ak seytaane wal hawa ak bànneex. Wala maakaanat ba nekkee it haadihi lxibaadatu gile jaamu alxaalisatu ga aji sell la ñeel yàlla taxalaa kawe na bi haadihil kayfiyati ci wile melo laa tum kinu du jàppandi li ahadin ñeel kenn illaa liman dara ñeel ka nga xam ne ahaanahu dimbali na ko alayha ci moom taxalaa kawe na moom yàlla. Xaala wax na moom yàlla ne wa iyaaka te yow rekk kat nastahiinu la ni sàkkoo dimbandikoo. Bu agsee ci malik yawmi diin, yawmu diin nee na mooy bisu pay ba. Yàlla nag moo moom bis yépp, waaye bis boobee moom da cay gën a fés, ndax fii ci àdduna moom rek moo fi buur, waaye am na ci saaxiru ñu bàyyi ñu mel ne dañuy soppandiku nguur fii ci àdduna. Ci bis boobu nag moom menn moom rek mooy soppandiku, moo tax foofa la nguuram di gën a fese. Mu ne nag foofee ci àllaaxira la yàlla jëflanteeg jaamam ñi, ñenn ñi mu baaxi leen Ngëneel ak yërmande ñenn ña mu jëflanteeg ñoom cig maandu rek ñu daldi alku. Di tax ñu ne yow mu diini bisub fay la, mooy lu waay defoon lum tuuti tuuti ba toll ni aw sangleeñ, bu dee aw yiw daañu ko seet fay ko ko, bu dee safaan ba it daañu ko seet fay ko ko. Ndegam nag bis boobu di bis penc, jëf ju sell ngir yàllay kese moo fay am njariñ. Moo tax Yàlla xamal jaam bi ne ko iyyaaka na'budu, neel yow Yàlla yow képp la ñuy jaamu, dunu jaamu keneen, duñ la boole keneen di jaamu. Niki ñeenti ñi nga xam ne dañuy nooni nit te ku ci ne bëgg a soppiku Yàlla ju ñuy jaamu, te mooy bakkan ak bànneex ak seytaan ak àdduna, nun day dunu ci jaamu kenn ci ñoom, yow rek la ñuy jaamu, bañ laa boole keneen mbaa leneen. Loolu Yàlla xamal jullit bi, bëgg mu xam ko te defe noonu. Mu ne it bi nga xamee ne jaamu Yàlla gu selle noonu kat ni doomi aadama ñàkk pexe ak kàttan mënu ko lu may Yàllaa ko ci dimbale. Moo tax Yàlla xamal jaam bi ne ko neel wa iyyaaka nasta'iinu, Yàlla ci yow rek la ñuy sàkku nga dimbale nu. Wa ma mabna haadihi alxaalati, lan mooy tëggukaayu mi la mbir allati mi nga xam ne yam bax yi dana yell ay yootanaa bu dee fi sonne, bu dee fi yittewoo bihaa ci moom, wa yutlaba te dee fi sàkku xalehaa ci moom alxaw nu ndimbal la alaa yëgal, waxiya moom alxidaayatu mooy gindiku ga. Wala maakaana ba nekkee haasa lii maxallal ijaabati di bérébu wuyu ñaan, li koy ni ngir nekkam nga izhaaran di ak feeñal lil faqri ñeel ñàkk wat darari ak lor. Waxad xaala te waxan na moom Yàlla ne am man wala ka nga xam ne yujiibu dana wuyu al mudtarra kañu loruloo Isa daxaahu ndeem woona ko, ak ba mu ne inna mas sadaqaatu naka asaka ya muy sarax ya war lil fuqaraa yi ñeel na way ñàkk ña. As sadaqaat foofa moom ay asaka la ci jublu ca fa mu nekk, waaye daa bëgg wax rek ne saraxe muy su war ak su warut suñu coobarewu yépp rek ñu néew doole bokk nañ ci ñi ko gën a yelloo. Saala ñaan na moom jaam bi daldi ne ihdina Yàlla na nga nu gindi as-siraata yoon wa al-mustaqiima way aji jub. Wa mas siraatu lan mooy yoon wa almustaqiimu way aji jub, siraatal lazina mooy yoonu gaaya nga xam ne an'amta xéewle nga alayhim ci ñoom, bi kawnihim ci seenu nekk tazawwadoo di yóbbuloo bi haadihi ni'ami ci yile xéewal al mubaaxaati ya di ndaganal lahum ñeel leen ilal waajibi jëm ci aji war wal man doobi ak lañu sopp xataa wasaloo ba ñu àgg ilal jannati jëm àjjana allati ja nga xam ne waxida diggeef na ko al muttaqoona way ragal ña Yàlla. Xayril maxduubi ñu lu ñañu mere alayhim ci ñoom wala daalliina du caageenu it way sànku ña bi kawnihim seenu nekk tazawwadoo di yóbbuloo bihaa ci xéewal yooyu lil xaraami jëm ci aji araam wal makruuhi ak lu ñu sib walam yaarifoo te xamuñu ne annaha naka xéewal yooyu fadlun ngëneel la minallahi lu tukkee ci Yàlla wa rahmatun ak yërmande ba li fi nekk jaxiloo réere nañu bi xaqiqati ma ci dëgg-dëgg la nga xam ne hum ñoom alayhi nekk nañ ca wa dalloo te ñu réer wa maakaanoo te nekkuñu muhtadiina di way gindiku. Dañuy firee ne almaxduubu alayhim ña ñu mere moo di alyahuudu li annahum arafu alxaq wa jahaduuhu. Yahuud yi nga xam ne Dañoo xam dëgg ba noppi nanguwuñ caa aw, ñooñu mooy ñi Yàlla mere. Wala daalliina jooju nag muy du caageenu way réer ña, way sànku ña, dañu wax ni mooy an nasaara, nasaraan yi, ndax ñoom bëgg nañ lu baax nangoo sonn, waaye dañoo sànku ñàkk aw ca yoon wa. Mu ne nag ndegam gindiku moom mooy cosaanal wépp yiw, bu xasee gindiku rek tegu nga ca yoon wa te dara jombatu la, lépp lu Yàlla tawfiixal rek mën nga ca àgg. Moo tax nag ndegam foofu jaam bi taxaw day waxtu nangu ñaan, ndax Yàlla moo ne ku loru boo ma wooyee ma wuyu la, te sarax moom ku loru bu yalwaanee ñu war koo sarax. Moo tax Yàlla daldi yankiwal jaam bi foofu ne ko ñaanal nag ma gindi la, teg la ci yoon wa nga xam ne moo jub xocc balay àggale ci sama ngërëm. Yoon woowu nag mooy yoonu ña nga xam ne man Yàlla maa leen baaxe, moo xam nag day ña kawe kawe di yonante di wàcc ba ci suuf ci gaa yu baax yi. Te ñaan nag ma musal la ci yoonu ñañu mere, te mooy ña nga xam dañoo xam dëgg ba noppi nanguwuñ caa aw. Ñaan it mu musal la ci yoonu ñëréer sànku nga xam ne daañu góorgóorlu waaye dañoo jàdd yoon wa. Sëñ bi ne lii la Yàlla yanki wala jaam bi mu wax ko, mu tàmbalee ihdina siraatal mustaqim ba fatiha jeex. Siraatal lazina an'amta alayhim. Biñ ko dee firi dañuy wax ne mooy minan nabiina wa siddiqiina wa shuhadaayi wa saalihiin. Sëñ bi ne ndaxam ñooñoo sax, waaye dangay wax ne képp koo xam ne la ko Yàlla xéewale mooy lu dagan, taxaw na ca nam ca war a taxawee ci jeexal ko ci def waajib ak mën dóob, mooy sax rek ci la Yàlla bëgg, lépp lu ko Yàlla xéewale rek mu jëmale ko ci lu koy may ngërëmul Yàlla. Ku mel noonu rek dal nay dugg ci siraatul lazina an'amta alayhim, dal nay bokk ca ñooña. Mu ne it ñañu mere ndax xam dëgg bañ koo topp ak ñu réer nangu nañoo sonn waaye awuñ ca yoon wa, ne da nga ciy boole ci gàttal képp koo xam ne rek la ko Yàlla xéewale ci lu lew santiwu ko Yàlla, sàkku ci ngërëmam, xanaa rek sax ci yàq ko ci lu Yàlla araamal ak lu Yàlla sib. Képp kuy doxe wow doxin rek dal nay bokk ci ñañu mere, dal nay bokk ci ña sànku. Kon li tàmbalee ihdina siraatal mustaqim ba fatiha ji jeex ak ñaan la, mooy sunu boroom Yàlla na nga nu teg ci yoon wu jub wa xocc way taxa agsi ci yow te ànd ak ngërëm. Sëñ bi ne mooy yoonu gaay ya nga xam ne ñu leen Yàlla xéewale te muy lu dagan, dañoo taxaw temm ci sant ci Yàlla, lépp lu ñu am rek ci xéewal rafetale ko def waajib ak man doop, sax ca noona ba seeni tànk taxaw ci àjjana. Musal nag ci yoonu gaaya nga xam ne boo leen xéewalee sa xéewal ñu wëlbatiku mayo ko Yàlla, di ca def lu araam, di ca def lu ñu sib, du ñu xam ne ngëneel la yërmande loo leen defal ñu war caa sant wut ci ngërëm, xanaa rek di ca moye ko fo. Musul nu ci yoonu ñamel noonu. Foofu la sëriñ bi firee alfatiha ki koy jàng. Wa qaala aydan inna naasa naka nit ñi xismaani ñaari xaaj lañu, Al barru aji baax wal faajiru ak aji saay-saay. Wa amal barru daal aji baax ja fa in qadarta dem àttan nga xalaa an tafxala ci nga def misla fi alihi kem jëfam kon baax na. Wa illaa bu fekkee mënoo ko fatta bihu nanga ko topp, man na it fat baaxu nanga ko topp. Li yu'tiyaka ngir mu jox la bi fadlihi ci ngëneelam, mbaa nga ne min fadlihi ci ngëneelam la. Wal faajiru aji saay-saay ja in ra'aytahu ndéem gis nga ko fansur xoolal ilayhi jëm ci moom, wansur te nga seet fii nafsika ci sa bopp. Wa in ra'ayta boo gisee fii nafsika ci sa bopp xayban sikk misla xaybihi kem sikkam sa, fatub tuubal min daalikal xaybi ci soosee sikk tawbatan tuub na sooxan guddi ab sellaa kon. Wa qaala allahu taala wa fi anfusikum ak ci seen bopp afala tubsiroona ndax du ngeen gis bu baax a baax, ndax du ngeen seetlu bu baax a baax. Wa in lam tara ndéem gisoo daalikal xayba joojee sikk fii ka ci yow fa firra kon dawal minhu ci aji saay-saay joojee, wala taqrabhu te bul ko jege, tan ju kon nga mucc minhu ci moom, wayen ju te kon mu mucc min ko ci yow. Wasalaam. Sëñ bi nee na woon nit ñi ñaari xaaj lañu, am na ku baax am na ku bon. Ku baax moom nee na soo mënee def la muy def ba baaxee ne moom kon loola def ko, su fekkee mënoo ko nag toppal ci moom ndax nga am ci baaxam nga. Ki saay-saay nag moom mooy ki bon, boo ko gisee da nga seet bu baax ba xam la ko taxa bon, nga xool ba xam loolee ko taxa bon ndax yow am na ci yow wala amul ci yow. Soo gisee ne loolee am na ci yow nga daal di gaaw tuub tuub gu sell sell. Su fekkee ne nag loola amul ci yow nga sant Yàlla nag te daw ku bon kookee lu yàgg-yàgg, bul ko jege ba mu la jege, ndax boo ko jegee mbaa mu jege la rek mu dal lay wàll. Wa qaala aydan li kullin ñeel na kenn ku ne minal qalbi ci xol wal lisaani ak làmmiñ wa baqiyatil jawaarihi ak ya des ca cër ya watanun ab dëkkuwaay wa qootun akub dund. Fa watanul qalbi dëkkuwaayu xol ak tawxiidu mooy wéetal Yàlla, wa qootuhu te dundam ba niyatul xayri mooy yéene aw yiw, maxal xawaatiri ànd ak xalaat ya al mardiyati ya di ñu gërëm. Wa watanul lisaani dëkkuwaayu làmmiñ al dikru mooy tudd Yàlla, wa qootuhu te ab dundam xawlul xayri moo di wax aw yiw. Wa watanu baqiyatil jawaarihi dëkkub ya des ca cër ya alwaajibu mooy taqoo aji war wal mandoobu ak lañu sopp. Wa qootuhaa te seenub dund almubaaxu mooy lañu daganal, almutawassalu la di luñ jotlikoo bi ci moom ilayhima jëm ci ñoom ñaar muy waajib ak mandoob. Sëñ bi ne xol ak làmmiñ da nga leen di ber kenn ku ci ne taxaw fee, boo leen génnee ba noppi nag yi des ci cër yi moom itam nga taxawal leen fee ba noppi nag ne ku ne ci yooyu am nga foo war a dëkk, am nga loo war di dundee. Bu dee xol bi fa war a dëkk mooy wéetal Yàlla, la war a dundee mooy yéene lu baax ak a xalaat xalaat yu baax. Làmmiñ fa mu war a dëkk mooy tudd Yàlla, ab dundam ba mu war a dunde mooy taqoo wax lu baax. Yi des ci cër yi nag fañ war a dëkk mooy sax ci ndigal, mooy def waajib ak mandóob la Yàlla digle sañees koo bañ ak la mu sopp waralu ko waaye ku ko def mu gërëm la. Yi des ci cër yi moom Foofu lañu war a dëkk. Seen dund nag mooy di jëfandikoo loo xam ne lu lew la ngir mën a def la Yàlla bëgg. Mooy fexe ba am lu lew te di ko jëfandikoo ci lu Yàlla gërëm, mooy di ko dimbandikoo ci def li Yàlla santaane, te moytoo am lu lew ba noppi nag yàq ko ci lu ñu araamal mbaa lu ñu sipp. Wa qaala aydan mahma taraaka, saa yoo xam ne gaar na la xajjisun lot xan fi Ali shay'in walis def dara mimma ci la nga xam ne umirta digaleef na la bihi ci moom, aw dafxi shay'in wala jiñ dara takrahu loolu danga koo sib mimma ci la nga xam ne nuhiita tereef na la an walis ko, fastain na nga dimbandikoo alayhima ci ñoom ñaar bit tawbati ca tuub ga an nasooxi ga di ab sellaa kon. Yaa qawmi yéen sama nit, istaxfiroo na ngeen sàkkoo jéggalu rabbakum seen boroom, suma tuuboo topp ngeen tuub ilayhi jëm ci moom. Yursil kon mu boyal asamaan si midraaran mbir muy ab yolaa kon cib taw xaleykum ci yéen, waaye sitkum te kon mu dolli leen quwwatan doole ilaa quwwatikum jëm ci seen doole jawoon. Amarakum digal na leen rabbukum seen boroom bil ibadaati ci xeeti jaamu Yàlla yi, li yu matti akum ngir mu xéewala leen fil axirati ci alaxira bil aadaati ca aada ya. Aada yi mooy lekk ak naan ak bànneexi yaram yi ci des niki bànneexu sëy. Laa takoonoona du ngeen nekk min rijaalillahi di bokk ci góori Yàlla yi illaa baxda an takkoona ndare gannaaw bu nekkee xalaawatul ibaadaati neexitu jaamu Yàlla yi mutasaawiyatan di aji yemoonte bi xalaawatil xaadaati